Ba léegi même combat bi la, Elton ak Allemand.
Elton ak Allemand, sànq Elton dafa jël Allemand. Allemand wàcc samp ko, daan na wala daanuwul, waaye dellu si waat nañ leen. Ñoom ñaar ñi ngay bëriwaat. Mais Allemand moo commencé woon xeex bi, salaamaaleykum ba. Mais mel ni après Elton dafa ñëw di bëre.
Daw na jëlaat.
Ah, Elton daa mel ni mu koy imposé.
Aha, Elton.
Seen fay na ko.
Ah, takk na ko. Jaay daan na ko.
Xalaat laa ilaha illallah.
Doole doxul jàmm, daan na ko jël bu rëy.
Jël ba leer na. Waaw, jël bi
Waaw.
booy seet ñiy def lutte olympique, ay prise la yoo xamante ni yàgg na dañ ko ci bëre, ndax sol la moo xamante ni buñ la ko defee dañ lay ceinturer ba pare nag takk la, taf la ci dënnam, def rotation yokku la.
Ah. Takk la. Ah kay.
Loolu bokk na ci xeetu bëre boo xamante ni ñiy def lutte olympique, surtout lutte gréco-romaine, seen dañ koy mane, dañ koy mane.
Mais Pala.
Léegi père. Ah.
Waaw.
Mais Pala dana bëre wala?
Ñu dem.
Ah.
Pala dafa bëre wala?
Ah.
Mais Pala c'est un aboli, Pala dafa bëre. Pala mbapat na mbapat ba yaram yëpp yàqu nga naan ma lan.
Xoolal xoolal nopp bi, xoolal nopp bi, xoolal nopp bi, xoolal nopp bi.
Carte d'identité baa ngi. Carte d'identité baa ngoog.
Père Pala, yaa ngi doon wax sànq ci
Yow jamono nga yor micro bi daa fekk moom mu ne ci leneen.
Maak moom ngemboo nañu, ngemboondoo nañu ba tàyyi ci mbapat
Ah kay, ba tey ci mbapat. Ah kay, ndeysaan.
yaa ngi woon ci Assane Fall Global Textile.
Waaw.
Waaw.
Assane Fall Global Textile, ñu ngi koy nuyu.
Waaw. Yaa ngi ci doon wax laa ci tissu yi.
Tisi yi Assane Fall Global Textile moo ñu ko jox, jox la ko, jox ko Moustapha Gueye,
Waaw.
C'est pas ah kay.
ni ñu ngeen sol ko.
Fan la nekk?
Ah kay, ñu sol ko.
Assane Fall Global Textile mi ngi fii ci parcelle, ci boo tourné ci pompier bi en face marché bi, foofu Assane Fall Global Textile fa la nekk.
Waaye
Leer na nañ.
Man nag.
boo demee ci Assane Fall ci Global Textile jël fa tissu, amul benn direction boo jëm budul jëm ci DG Style, mu ñawal la ko, mooy tax mu nekk xool.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, dëgg
Macha allah.
Waaw,
neexul.
Waaw.
man nag xam naa nag, xam nga yéex a ñëw rek moo tax sol luñ ma.
Pala ah.
Waaw.
Oh.
Danañ ma solal, waaye samay doom nag comme ñoo ma solal.
Waaw.
Nga wax leen.
Ña nga ca France, dama leen di nuyu.
Waaw.
Ma ah kay, nañ ko nañ ko dégg ndeysaan.
Muy sama taaw ndey Koddu, Khadija Ndoura, Fallou Amadou, ah, ak Mohamed ak seen yaay Awa.
Yàlla na barkeel. Yàlla na barkeel. Yàlla nañ koy mën.
Aywa, combat.
Ay ca kon bokk.
Tous.
Macha Allah, macha Allah.
Mor Jaxate.
Haj Pala.
Père Pala, Ama bu Malika nee na ci lamb la bokk.
Ah.
Ama bu Malika nee na moom daa bokk ci lamb ji, daa war a bëre.
Ama bu Malika.
Waaw.
Waaye si diggante bi nga xamante ne nag Haj Pala.
Waaw.
Franc ngi tuus.
Ngi tuus Franc.
Mais sa frère Ali Naar nee na mi ngi lay seetaan.
Ñu ngi koy dellu di ko nuyu, di ko sant baax a baax. Ki ñu wax Fallou Kulando.
Waaw.
Nekk jàmbaar, moo doon bëri ak ki ñu wax Boy Fadam, Boy Fandem.
Boy Fadam. Waaw.
Nekk écurie Ouakam.
Kan moo daan?
Ah, loolu nag suivre ñu ko, ñu doon suivre Franc xanaa rek.
Fallou Kalando moo daan.
Sunu réalisateur
Xëy na dinañ ñu ko joxaat.
Waaw, na ñëw. Kooku mooy Franc mbër.
Mais la Lamine.
Waaw.
Franc gis naa ko mu bàkku séeréer. Tuus na, mais bi mu tuusee it aussi yëngal na Moustapha Guèye bi nga xam ne tuus bi la daan tuus.
Ah kay.
Waaw.
Waaw Pala, xam nga rek.
Waaw.
Buñ ba dee tuus ma jàkkaarloog moom. Sama yaram day tuus.
Dëgg la.
Ah, bu ko sama xol joxee nag.
Waaw.
Daal di jaayu rek, mënu maa tëb tànk yi dëgëratul.
Ban moment nga ko yëg? Ban moment nga ko yëg? Bi muy def face bi?
Waaw.
Wala bi muy njuk?
Bi muy def face bi. Parce que dama.